Tey moom dañoo am mbégte lool fekke lii, parce que ñun, comme ni ma ko waxee ci salle bi rek, ba ñuy xale ba léegi dañ ko daan dégg nii naan sëñ bi ak autorités yi dem nañ CRD Thiès. Tey suñ demee ba Yàlla def ñu nekk maire, ñëw toog ci salle bi, bokk ci autorités yi, dañ ciy sant sunu borom bu baax a baax. Point yi nga xam ne nag moom lañ fi souligner ci li nga xam ne moom moo jëm wàllu gàmmu gi, nun mu maire bi daf ñu ci fekkoon, la ci fekkoon ñu nekk ci ab liggéey boo xam ni suñu gàmmu gi fekk see affaire bi day gën a yomb. Wàllum éclairage lañ fi wax, wàllum courant beeg yooyu fekkoon na ñun ñuy góorgóorlu di Senelec di ñu jàppale ci extension yi. Sëñ bi nag chaque année day am quota, su quota am ñëwee bokk ci li nga xam ne mooy liggéeyu maire bi, defe naa ni mbir mi day gën a yaatu. Li ci gën a nag bees ca yëf yi mooy daf fekkoon ñun bi ñuy li laaj maire bi, dañu diggoon waa Pire que ni soo leen man su ma falee man Ndoye Bane dinaa éclairer li ko commencé Kër Gallo ba Paal, maanaam sooy dugg Pire ba booy génn Pire. Su fekkee yaa faral di ngay faral di ñëw Pire guddi, da ngay gis ni route nationale bi dafa lëndëm. Dakar ba Ndar, Pire rek moo ci meloon noonu. Mu nekkoon nag benn góom boo xam ne waa Pire dañ ko doon jooy. Fi mu nii, depuis février lañ ko waroon a pause, waaye ak sama partenaires yi nga xam ne ñoom laa ci doon waxtaanal di waa ANER, fexe naa waxtaan ak ñoom ba nga xam ne instant bii may wax ak yow, ña nga Pire di jéem a liggéey liggéey boobu nga xam ne moom lañ bëgg a installer lampadaire solaire yi Kër Gallo ba Paal sur la route nationale numéro 2. Suñ fa jógee tamit ci biir dëkk bi am na ay lampadaires yu bare bare dañ ko xam ne dañ ko fa war a def, parce que mooy route principale bi nga xam ne sooy dugg Pire fa ngay jaar, sooy génn Pire fa ngay génne, maanaam li ko dalee kër sëriñ bi, kër sëriñ Moustapha bi, romb continuer jéggi raay bi, romb kër Baye Issa Diop, romb terrain basket bi ba ci en poste bu njëkk ba. Foofu yëpp dama koy fas yéene éclairer, def fa ay lampadaires solaires. Naam, Senelec mu ngi ci doon góorgóorlu di ci def ay lampes, mais dafa am ay lampes yoo xam ne yàgg na fa, heure bu ñu ca defee lampe rek, su amee 3 fan lampe ba lakk. Léegi nag dama bëgg a éliminer courant bi foofu, def tali boobu yëpp solaire. Su ko defee sunu gàmmoo ba pare, ba gàmmu gi weesu, foofu ñu jéem ko aménager ba nga xam ne place lay doon boo xam ne képp ku xëy toog su guddi jotee nga am foo mën a doxantoo, yaag sa soxna wala yaag sa papa wala yaag sa yaay. Te route boobu noonu incha allah suñ ko defaree ba mu rafet, dañ koy tuddee allée Serigne Moustapha Cissé. Voilà, loolu lañ ci jublu ci maire bi. Te incha allah ñoo ngi ci liggéey bi, lii tàmbali bi la rek ak gàmmu gi, mais suñ demee ba defar ko ba mu rafet ba yànj, li tax ñu koy tuddee allée Serigne Moustapha Cissé, bi mu feebaree dig tali boobu la daan doxantoo ba ni mu wàccee liggéey, te dafa doon nit koo xam ne nit ko am solo la ci dëkk ba. Voilà, yeneen loolu courant bi la, am na ci yeneen yoo xam ne tamit ñun suñu loxo ñi mi ngi ci, muy wàllum ndox mi. Dégg nga li ci waa Sen'Eau wax, dinañ jéem a maye ay li nga xam ne mooy ay branchements sociaux ci yenn kër yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, yaatal ko. Beneen bi mooy wàllum ndox mi, surtout jamono jii may wax ak yow, dafa am bi ay dëkk yoo xam ne mat nañu 30 yoo xam ne jamono jii soo fa demee dañuy am problème mu ndox. Loolu avant ñu doon falu ñu ngi ñu ko doon jooytu, parce que seen forage bi dañ ko branché woon ci forage bu naan forage Ndindi. Forage Ndindi mi ngi nekk Tivaouane. Forage Ndindi day li muy paan dafa bari. Léegi nag man jóg naa ak samay pexe ak samay lijjanti, dem ci waa PUDC, fexe bañ may ma ab forage boo xam ne 30 villages ñoo ciy connecté wu. Jamono jii may wax ak yow, ñoom ñi ngi ci benn village bu ñuy wax Layeen di gas forage bi pour defar ko. Ay Chinois ñoo fa nekk, dañuy liggéey guddi ak bëccëg. Am na ñu dëkk Pire sax ñoo xam ne sax lii ma lay wax nii yëgaguñ ko, mais temps yi yëpp ci loolu lañ nekk ñun di fa jaabante, 2 weer yi yëpp di fa jaabante ba semaine passée les Chinois yi ñëw indi seen matériel. Jamono ji ña nga fa nekk di liggéey. Loolu su paree dina tax village yi nga xam ne ñoo féete na ci ginnaaw, mat 30 village ak lu topp, dañ daan am problème mu ndox, seenum ndox ci seen forage bi ci seen biir dëkk ba foofu, gox ba foofu lay nekk. Nga xam ni daal kenn dootu jooyeti mar. Li nga xam ne mooy tamit affaire ONAS, waa ay affaire vidange yi ñu war a def ak yooyu yëpp tamit, dégg nga li ci waa ONAS jël. Service yi fii fi nekk daal, kenn ku nekk wax nga li nga fas yéene def ci gàmm gi, waaye ñun daf ñu caa fekkoon. Maanaam gàmm gi dafa ñëw renforcer ñu. Gis nga tali yi nga xam ne ñu ngi koy defar, 1 kilomètre 400 yi ñu ngi koy defar fële ci ginnaaw, avant gàmm gi la woon ak lan. Bari na daal ay projets yoo xam ne instant bi marché bi defe naa ne sama ñoom papa ngi nii. Ñoom ñii samay nopp dañoo juddu fekk ko fi. Ñoom ñii dañoo juddu fekk ko fi, waxtuma la ak man mii. Marché ba man maa ko daaneel. Fas yéene ko defaraat. Entrepreneur baa nga fa instant bi su pour mu wax la ni lu mat 8 entreprise jamono jii ñi ngi Pire.
Di liggéey, kenn ku nekk ak la ngay liggéey. Te loolu moo taxoon ñu fal ñu nu ñu fexee daal ba askan wi feex. Beneen bi mooy sooy dugg si Pire, ni mu mel dafa ñaaw. Mécanicien yi, kalandoo yi, nu mu ne fu neex waay lal, fu neex waay ubbi atelier. Loolu nag dafay dàkk nag. Pire leen dëkk, ña fa ne Pire lañ dëkk, ñun ñoo ko bokk. Pour ku ci seetaan lii nga war a xam ne ñun li ñu fas yéenee def fan yi, defuñu ko pour toroxal kenn wala pour xañ kenn, dañ koy defar pour defar dëkk ba. Ñoom ña nekk ca tali ba sax di def na ko su dul noonu, xam nañ ni lii ñuy def jaaduwul. Dem nañ wax ak ñoom, réunion nañoo ak ñoom, wax nañoo ak ñoom sur la ñu mu tuddati ca seen bërëb ya. Fii ak semaine prochaine oto dañuy daal di ñëw ànd ceeg gouverneur ak préfet ak sous préfet ak la gendarmerie pour lépp loo xam ne lu jaarul yoon la ci tali bi, ñu jaarale ko yoon. Désordre bi dafa bari Pire, lu neex waay def. Lu neex waay def. Nit ñi nag dañ koy daan fara def, waaw, soo ko defee politiquement nii dañ lay mere. Man garaawul, amul problème. Man na dëkk ba normal rek, man looloo ma ñor. Su fekkee da ngaa lal ci kaw tali bi di jaay, man maire man la jógeel fii, nga mere ma tax ëllëg élection doo ma woteel, bul ma woteel.
Très bien.
Voilà, mënoo def omelette te doo toj yi nen. Pire nag fan yi il faut ne ni toj pour que yëf yi baax. Waaw.
Ñu gis ni xale bi, sëñ bi, li mu jeexalee ci ñaan bi, nee na Sénégal bu ñu deful ndànk dina tàkk, parce que lu waay neex wax, dëkk bi daal doy na waar. Li yow yéen kàddu ngay sànni ak.
Waaw, li mu Li mu wax rek laay wax rek.
message ngay lancé.
Nit ki nag kubéer gi, butéel bu ne kubéer ga ko upp, lu mu upp lay xeeñ. Ñun xamuñu, ñun waa Pire xamuñu wax ju ñaaw, xamuñu def lu ñaaw, xamuñu taal pëna, xamuñu dépassé mag. Li ñu xam mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Peut-être coow laa ngi ñi ngi dégg coow Sénégal, mais Pire de coow la fa am mooy marché ba may defar ak tali ba may defar ak gàmmu gi ak làmp yi. Coow loolu day fa am.
Dëgg la.
Keneen ku fay ñëw di indi leneen i coow ay wax, ñun amuñu so jot. Ñun jot bi ñu am mooy jotu taal làmp yi, jotu defar tali yi, jotu defar marché bi, jotu jàppale sëñ bi ci gàmmoom gii.
Ñu gis ni fan yii Ousmane Sonko mi ngi ci département bi, est-ce que du koy yëngalaat foofu?
Yëguma ko sax, parce que ñun ci li ñu ne mooy préparer sunu gàmmu gi, par taluñu ñàkk fayda yooyu.
Lu génn ngeen ci CRD bi.
Waaw.
Ndax satisfaction am na?
Bien sûr, bu baax fa, satisfaction totale. Fi mu nii damaa ñëwoon fii nii pour jàng. Jàng naa fi lu bare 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 en tant que ndaw. CRD bële di ñëwaat su déwénee incha Allah di ñëw ak beneen toogaay, parce que fii dama ñëwoon pour jàng, te ba ma demee ñëwee gis naa fi loo xam ne vraiment CRD war nay am chaque mois pour que ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te ñuy doog a dugg ci yu mel nii, ñu mën cee jàng lu bare bare bare, parce que gàmmu moom dafa baax ci dëkk. Gàmmu soo toogee benn at gàmmu, li ngay ñàkk dafay bari. Moo tax Covid bi mu amee, ñu toog ay at yoo xam ne gàmmuñu, lu bari bari dañ koy ñàkk. Donc ñi ngi daal remercier service yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te doon ñu jàppale ci.
Yaa ngi ci milieu presse bi, ñu gis ni am na suñu benn conférence boo xam ne dañ ko nëbbu jant bi.
Waaw.
Pape Alé Niang.
Waaw.
Yan kàddu nga ciy sànni?
Soo ku bañ ñu nëbbul lu jant bi, del wax lu tegu. Soo def waxul lu yoon rek, ñu nëbb la jant bi. Gi nga journaliste yi moo munu ñin ñi. Journaliste beeg chauffeur bii ñoo yam. Journaliste yi ak commerçant bee yam. Journaliste yi ak keneen kee yam. Ay citoyen lañu. Ku ci wax loo war ta wax, dañ lay tëj ci kaso bi. Ay journaliste kenn war koo tëj, dañ ko war a dépasser. Journaliste mooy kan? Man ci presse bi laay liggéey, def naa plus de 20 ans. Xam naa journaliste yi li ñu def, te réew mi moo bareetul ay journaliste. Ay commerçant ñoo ci nekk ak ay ñooñu nu mu tuddati, nu leen di wooyee, ñi nekk ci Facebook de noonu, ñi nekk ci Facebook bi di kii, xaw ma nu leen di, déedéet, am na beneen tur. Nii live rek dañ leen di wooyee, xaw ma lan. Yooyu la journaliste amu fi. Maanaam journaliste moo manqué ci réew mi. Da ngay gis koo xam ne journaliste la woon, dem ba ci kanam yàq ko. Donc man amul, nekkuma fii de. Man su fekkee dañoo bokk fu ñuy liggéey, nga wax loo war a wax, soo la tegee ci dañ lay teg ci yoon. Man marche ma, grève ma, ku tooñ du ma ànd ak yow. Te yenn journaliste nañ bàyyi li ñuy wax ci kaw ak di li ñuy wax ci suuf. Am na journaliste yoo xam dañuy wax ci kaw di jàppale waa ji, waaye ci suuf soo leen wooyee ñu la waajee tooñ la lay wax. Man Ndoye Bane maa la wax lii, c'est pas le maire kii wax mooy lii nag. Question bi, c'est pas le maire. Ndoye Bane bi liggéey TFM mooy wax ak yow. Gars yi nañ bàyyi di dóor ci kaw di wax ci suuf, ñaari wax nañ ko bàyyi. Mais journaliste bu fi def, man de journaliste bu ma diffamé, man dama lay porter plainte te dañ lay tëj ci kaso bi.
Man su ma tooñee nit, diffamé la tamit, na ma porter plainte. Mais lan mooy tax ba tey jii ku taximan bi su mbëkkee nit fii dañ koy arrêté? Journaliste mën na joxe xibaar nit ni wax ci kii lu bon, kii yem ci def crise cardiaque dee. Loolu duñ tëj journaliste bi. Journaliste yi dañuy xam ne ñi ñuy bind ak ñi ñuy wax dañoo am papa, am yaay, am njaboot. Nañ bàyyi sosalaate bi. Mais bon, li ma wax rek, journaliste moo fi bareetul ci dëkk bi. Qualité journaliste bi ñu bëgg ci réew mi bareetu fi. Loolu mooy problème bi, dañ leen a rax, dañ leen a rax.
Kon donc métier bi faaw ñu kiiwaat ko.
Ah, ku koy kiyaat?
Assainir ko.
Kooku nag ci naka? Parce que journaliste yi tey jii, gars yi da ngeen bëgg ku ñu jàppalante. Ba ñu attaqué TFM, kan moo ko jooy ci yéen journaliste yi? Ñii jooy la waa ji ni jàpp. Ba ñu attaqué TFM ak RFM, taal fa ay rajo, taal fa ay oto Njaga Njaay, taal fa oto Makumba Bey, ban journaliste moo génn ci presse bi jooy ko?
Et puis sax moom bi muy attaqué état bi, est-ce que journaliste am na ñu si taxawoon ni ko ah, li ngay wax?
Waaw, c'est ça. Bañu koy bañ ko, kan moo taxaw jàppale ñu? Ñaata journaliste ñoo fi am problème, seeni morom journaliste toog seetaan leen? Ñaata journal kaw kii ni mu tëddati, maison de presse ñoo fi am problème, journaliste yi toog seetaan leen? Léegi dafa am jour ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ko fi tooñ dañ lay tëj ci kaso bi. C'est ça la réalité. Il faut informer juste et vrai.